Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Naqar ak tiis la Sénégal yeewoo démb ci samedi ci mu nekk lu doy waar di génn àdduna ki nga xamante ne moo di Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga, di yaay ci Wally Ballago Seck. Mbir mu tiis, mbir moo xamante ne bi àdduna wërngal képp, ku ci nekk rek yaa ngi àndandoon naqar wi ak Wally Ballago Seck. Ñëpp di wax naan Wally Ballago Seck ñetti naqar yi nga xamante ne bi tegale na ko ci 3 at yi, ndax woowule naqar Wally Ballago Seck dina ko attanam du ko attan, moom la ñëpp di laaj. Ki nga xamante ne bii rek mooy Thione Ballago Seck, di bàyyi ci Wally Ballago Seck, ba mu génnee àdduna yàggul dara, ñu ciy wax keneen ñëw dollee ko ci, di Momy Dany Gueye, di mag ci Wally Ballago Seck, taawub Thione Seck. Keneen ki nga xamante ne bii moo ci teg waat rek muy Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga, yaay ci Wally Ballago Seck. Lii di naqar woo xamante ne bi dëgg-dëgg ku ko yëg xam ne metti na, lu tiis la ci Faramareen bi di Wally Ballago Seck. Li lee waral àdduna woon ngir képp ku ci nekk rek yaa ngi àndandoo ak moom naqar wi, ba noppi itam àndandoo ak moom di ko jaal li nga xamante ne bii lu metti la. Tey nag nga bokk kook moom. Gis nañu ki nga xamante ne bi moo di njiital gouvernement bi di Amadou Ba, moom itam moom bu bokk ak naqar wi Wally Ballago Seck. Amadou Ba day wax na ne Wally Ballago Seck li dal ci kawam metti na la, waaye nag man ci sama tur, gouvernement bi yëpp ñi nga àndandoo di jaal Wally Ballago Seck ak di ko ñaanal tiis wi nga xamante ne bi tege na ci kawam, suñu borom woyofal ko tool. Te Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga nga xamante ne bi jigéen la joo xamante ne bi àdduna yëpp àndandoo ràññee ak mbaaxam, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Kàddu yu premier ministre di Amadou Ba. Keneen ku yëkkatiwaat ay kàddu yu njaal bokk na ci Sidiki Diabaté. Sidiki Diabaté itam yëkkati na ay kàddu, wax ne rek kii di Wally Ballago Seck, mon frère, li ngay dund metti na, tiis na, ndax it nag yaay ju génn àdduna moom amul lenn loo xamante ne bii rek moo ko gën a tiis. Kon nag naqar yi Seck maa ngi koy bokk ak yow, di la jaal suñu yaay ji, te itam di ñaan Yàlla suñu borom may la xolu muy kaykat yooyu. Kàddu moo di la star malienne di Sidiki Diabaté. Keneen ku yëkkatiwaat ay kàddu yu njaal moo di Omar Baye Pen. Omar Pène mi nga xamante ne bii moom ak Thione Ballago Seck ñoo bokkoon génération, moom itam yëkkati na ay kàddu rek daal di fàttaliku kii di soxna si di Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga, ba noppi itam tagg ko, wax li baax li nga xamante ni bi moom la ko xamal, fàttaliku rek ay souvenir yoo xamante ne bi mën na koo fàttaliku ci jigéen ju baax jooju di Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga. Boroom këram yàgg koo tagg fu nekk, yàgg koo bàkk fu nekk, waaye itam yàgg koo gërëm ci seen kanam. Omar Baye Pen ma nga yëkkati ab kàddu yu njaal rek jëmale ko ci Wally Ballago Seck ak ci ñi nga xamante ne bii rek moo di famille Seck. Keneen ku yëkkatiwaat ay kàddu yu njaal jëmale ko ci famille Seck moo di ministre bi ñu dénk wàllub culture di Aliou Sow, moom itam yëkkati na ay kàddu jëmale ko rek ci nga xamante ne bii moo di rakkam, di doomam, di Wally Ballago Seck. Daal ne ko li nga xamante ne bi moom ngay dund lu tiis la te itam lu metti la, waaye nag man ministre de la culture maa ngi lay jaal te itam di àndandoo ak yow naqar weeg tiis wi. Xit nag li nga ñàkk, ñun ñëpp ñu àndandoo ñàkk jigéen joo xamante ne bi monument la woon. Noonu mu nekkee monument, àdduna yëpp noonu la ñu àndandoo daal di seede ci moom kàddu yu rafet, kàddu yu mbaax, di Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga. Démb ak tey rek ay vidéo yi ngi génn yoo xamante ne bi ku ci nekk rek yaa ngi yëkkati ay kàddu yu njaal ak ay kàddu yu seede yu rafet jëmale ko ci Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga. Ñu bëri naan Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga moom day wàlliwu la woon. Wally Ballago Seck gis nañ ko ci ab vidéo bu muy témoigner rek naan Diaga day li ko ñor lenn képp la, dem ci morgo yi di sang néew yi ak dem ci ñi nga xamante ne bi dañoo génn àdduna te itam gisuñu seeni mbokk, mu di leen dimbale. Diaga daal li mooy bànneexu àddunaam, nit la ko xamante ne bi daray àdduna ñor, waaye nag bëggam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna yëpp àndandoo nañu seede ko, ku baax la woon, ku yiw la woon, waaye ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ka seede loolu ba noppi itam fësal ko moo di Oustaz Mohamed Mbaye. Nee na day Ajara Ndey Fatou Diouf Diaga amul lenn loo xamante ni bii rek gënoon na koo neex nga waxtaanal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa nga wax ko waxi yonent bi, mbaa sax nga dem ba ca Kaaba ga daal di tudd turam. Moom daal lenn képp ko ñoroon muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu Yàlla ak def lu baax, li le képp moo ñoroon ki nga xamante ni bii moo ji Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga. Oustaz Mohamed Mbaye kàddu yooyu nga xamante ni bi yëkkati na ko ba dem sax ba teg ab audio la boo xamante ni bii Ndey Fatou Diouf Diaga moo ko yónnee woon, di ko sant ak gërëm. Loolu yi nag dafa mel ni neexul benn yoon Oustaz Modou Fall, ndax it nag génn na di ca tontu. Nee na daal nit boo xamante ni bi dafa génn àdduna dañu ko war a suturaal, ndax it nag suturaal nit ku génn àdduna bokkul ci nga yëkkati ay audio di ko tegaat ci penc bi. Moom Oustaz Modou Fall moomu bërki démb ci Télévision Futurs Médias fa la yëkkati ay kàddu rek di wax Ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga booba day génnagul sax àdduna, muy wax ne nit ku baax la, nit ku yiw la.
Waaye itam nit ku sell. Jikko yi nga xamante ne bi borom këram tagg na ko ci moom, yooyu jikko boo ko dee seet nag daanaka mooy doon jikkoy jigéen jigéen. Oustaz Modou Fall yàgg naa wax mbaax ak ajaratu Kiné Diouf Diaga. Moom ajaratu Kiné Diouf Diaga moomu day démb ak tey Sénégal daanaka ci aw tiis wu méttee métti la ñu nekk. Waaye nag la ci gën a métti mooy koor ba daanaka jotaguñu ko, koor baa nga ca France. Génn di wax ci turu famille bi moo di Mbaye Si Ndiaye, ki nga xam ne ko di doomi bàjjeni Wally Ballago Seck. Démb daal moo yëkkati ay kàddu, nee na fi mu nekk nii mbir mi tiis na lool, waaye nag dama bëgg a yëkkati rek ab communiqué jagleel ko ñi nga xamante ni bi ñooy déplacé wu saa su nekk, di leen wax ne koor bi nag daanaka sunu yaay ji ci week-end bi la génn àdduna, te ku ne xam ne mbiri France week-end bi duñu liggéey. Fii ak altine daal ci lañu continuer li nga xamante ni bi moo di démarche administrative yi ngir ñu mën a jot koor bi ngir jébbal ko boroomam fii ci Sénégal. Li lay waral nag ñi nga xamante ni bi ñi ngi jaabante di dem ak a dikk fi mu nekk nii mën nañoo toogandi bépp information boo xamante ni bi ruus na ci rek ba nu xam bés bi nu koy jébbal suñu boroom, dinañ leen ko communiquer. Ka yëkkati kàddu yu ni mel moo di Mbaye Si Ndiaye. Ba mu ko yëkkati ña ngi ko gis bët yi xonq cur, ku gis Mbaye Si Ndiaye xam ne dafa yendoo jooy, fanaanee jooy. Wax ci keneen koo xamante ni bi yëkkati na kàddu yu njaal jëmale ko ci Wally Ballago Seck, jëmale ko itam ci famille Seckeen bi yëpp, moo di Youssou Ndour. Youssou maa jigéen de yëkkati na ay kàddu yu seede jëmale ko ci jigéen ji di ajaratu Ndey Fatou Diouf Diaga. Kiné Diouf Diaga, ku ko xam xam ne ku baax la woon, première fan su coon, ku ko xam xam ne jigéen ju muñal coon la, jigéen ju ko jàppale, waaye itam jigéen ju yii woon ju taxaw ak njabootam. Youssou Ndour moo yëkkati kàddu yu ni mel, wax ne day fële mu tëdd maa ngi ñaan rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mu bëggoon ci xolam mu daal di ko teeru, teral ko ci àjjana yi gën a kawe. Keneen ku yëkkatiwaat ay kàddu yu njaal bokk na ci Pape Diouf, leader de la génération consciente. Pape Diouf day nee na ki ma ñàkk Wally Ballago Seck ñàkk ko, ñun ñëpp a ñàkkandoo. Sunu yaay ji dem na, ajaratu Kiné Diouf Diaga. Maa ngi ñaanal suma frère Wally Ballago Seck yan bi woyof ci moom te mu attan ko, te itam Yàlla may ko xolu muñ. Ka yëkkati yooyu kàddu moo di Pape Diouf, le leader de la génération consciente. Pape Diouf day ma ngi àndandoo naqar weeg tiis wi ak ki nga xamante ni bi moo di frère am Wally Ballago Seck. Mi yaa gisee itam noonu la bindee ci ay page am posté, waaye itam jaale frère am Wally Ballago Seck, ne ko massa frère, li ngay dund xam nañ ko, tiis la waaye itam lu metti la, Yàlla na nga ko attan. Keneen ku jaalewaat Wally Ballago Seck moo di Sidi Diop. Sidi Diop day wax na ne lu metti la li nga xamante ni bi moom la Wally Ballago Seck di dund, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, te itam sunu yaay jii di Diaga Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Maa ngi jaal famille bi yëpp. Ajaratu Kiné Diouf Diaga Yàlla na ko Yàlla teeru ci aljana yi gën a kawe. Wax ci leneen lu soxal wàllum football, wax ci El Hadj Diouf mi nga xamante ne yëkkati woon ay kàddu di ŋàññi rek ña nga xamante ne bii fédération Cameroun. El Hadj Diouf yi kàddu ya mu yëkkati di ŋàññi fédération Cameroun de, yooyu la kàddu dafa mel ni neexul benn yoon yenn influenceur ya nga xamante ne bi ñoo nekk ci diwaanu Cameroun. Ña ngay wax ne El Hadj Diouf sa yoon nekkul ci sunu équipe, te it nag da ngaa war a sax génn daal di baalu ak Cameroun. Cameroun gépp nga laal, te it li nga def rafetlu wuñ ko benn yoon. Cameroun ñoo yëkkati kàddu yi ni mel di ŋàññ ak xarab El Hadj Diouf ci kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati woon na ko di wax rek ne Cameroun méritowul gestion bu mel nii, Cameroun méritowul li. Jeexale ko wàllu politique ak liste yi nga xamante ni bi génne nañu ko di liste candidat yi. Kañ ci gën a ràññee rek te ñëpp doon xaara candidature moo di Bassirou Diomaye Faye, moom day validé nañu ko. Li leen nag di mel ni loo xamante ni bi daanaka bànneexu patriote lépp la, waaye nag lañ ci gën a jaaxal mooy Karim Wade daal dañu rejeté ab candidature am.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.